ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di leen joxaat seen wàccuwaay, di leen wax ne tey ñoo ngi fii jàmm gën toog ki nga xamante ne mbokk yi mooy Bul Laal. Bul Laal nag laa toogal, ñëpp nee nañ bul ko laal, waaye defe naa ne am na mbër yoo xamante ne bëgg nañ koo laal, ndax keroog bi muy wëree ki nga xamante ne ni mooy Pokola Baldé, defe naa ne laalante ñu laalante yu am jom, laalante yu neex. Depuis boobu nag mu bëre ci combat moo Pokola boobu ba léegi kenn busul, kenn gisul Bul Laal, kenn xamul Bul Laal ci lan la nekk. Promoteur yi bëgg nañ koo tëgg, adversaire yi am na ci ñoo xamante ni bëgg nañoo bëre ak moom, mais moom moo ngi toog ci coin ba léegi. Loolu nag moo ma xaw a jaaxal, moo tax ma ne xaaral ma ñëw xool si ko, xool boobaak léegi lan moo ko tënk. Laataa loolu nag mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Bul Laal, nuyu naa.
Waaw, fay naa la Ouzin. Baax na, auzu billah, bismillah, inna wali yàlla, di wax jërëjëfe borom Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp, sant yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, leen ñaanal fi ñu jëm gën a leen fi ñu jóge, du ñaanal suñu doomu ndey Abu Ñaase, bis bu mu dëgmal yàlla may ko ci ndam lu sedd guy ta gaaw. Di nuyu Sénégal njaay yëpp, nuyu monde lamb yëpp.
Waaw. Depuis boobu ba léegi defe naa ne Bul Laal su bëree day toog temps bu yàgg boo xamante ni combat bu mu taxaw sa problème la, ndax avant ngay bëre ki nga xamante ni mooy Pokola, toog nga temps bu yàgg bëreewuloo. Nga jógee sa combat yaag Pokola, mu nekkoon combat boo xamante ni combat bu bari woon coow la, mu nekkoon combat boo xamante ni amateurs yi bëggoon nañu ko, waa Pikine bëggoon nañu ko, waa Diamaguène bëggoon nañu ko. Bi nga ñëwee keroog ku ne gis na waa Diamaguène nu ñu toppee sa ginnaaw, nga bëri combat bu neex nag.
Waaw, loolu làmb demee noonu rek, làmb moom moog ci oo ànd. Waaw, dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, di ko sant yàlla rek bu baax a baax.
Mais keroog Bul Laal ni mu bëree ak gëj a bëre bi, Bul Laal keroog ni mu bëree, ñu si bëri yaakaarul woon bëre bi dina demee noonu.
Waaw, loolu li ko waral mooy saa su ne dañuy nekk si entraînement yi, ñun xàmmewuñu samedi ak dimanche, saa su ne dañuy ne si entraînement yi, moo tax combat duñu bett. Waaw, noonu la demee, loolu moo waral mu demee noonu.
Mais nga jóge ci Pokola am ndam ci sa kaw, defe naa ne boobaak léegi toog xaar bi yàgg na, lan moo waral lool?
Waaw, dara, ñun moom ñu ngi xaar rek, nekk ci li ñu war a nekk, di déglu suñuy kilifa rek. Waaw, di xaar làmb bu baax si ñun rek.
Làmb bu baax mooy lan? Parce que nag fii damay dégg gars yi di wax naan ku daan dem, ku daanu taxaw xaar nga daanu. Defe naa ne booy bëgg a bëre ak yow bari nañu, temps bu yàgg bi ngay toog doo bëre tamit moom xaw a jaaxal.
Non, loolu du ci man, man bañu ma, man bëre rek moom fi bàyyi. Waaw, mais dafa am adversaire yoo xam ne bu ma naree bëre ñoom toog bëre bañ a bëre moom ko gënal, waaw.
Ku daanu day taamu.
Non, amul taamu, daanu ñëppoo daanu. Làmb ji wax ma ko daanuwul. Benn Ñaar doona ñaar, ñëpp a daanu.
Boo jugee ci defet.
Mais daanu du dara ci làmb, daan ak daanu loolu ci làmb la bokk. Wala da nga ko bëgg génnee si làmb?
Non, génnewu ma ko ci moom.
Waaw, mais kon loolu nekkul ne ku daanu rek dañ lay désavaloriser, non non. Nit boo daanoo ci njom, daanu ci njàmbaar, daanu ci ngor, loolu daanaka daanu mel ni yaa daan. Loolu yàqul dara ci carrière mbër.
Mais dama gis ñi nga xamante ne bu ñu amee defet nañu daan bañ, dañ leen mujjee jël.
Non, ñooñu dañuy ñàkk ñànki, te man maa ngi ci li ma war a nekk, yàkkamtiwu ma.
Te yow bokkoo ci ñàkk ba pare ñàkk.
Non, man du ma daanu ba pare di dégrader sama bopp, non non. Waaw, su ma daanoo tamit teewul tamit sama valeur yi newoon si man mi ngi si man. Xëy na damaa juum daanu, mais li newoon si man dara jógul si man. Mbooloo maa ngi fi, doole jaa ngi fi, bëre baa ngi fit baa ngi, kon lan laa manqué? Juum ñëpp koy def.
Fan nga juumee?
Waaw, loolu moom juum nañ.
Jàll na moom, jàll na, nañ ci waxtaanee rek. Ban moment nga jàpp ne juum nga ba mu yàq sa làmb?
Waaw, juum nañ, loolu du lu ñuy wax ci micro. Jàngat nañ si, xam nga juum leçon la boo xamante ne ni jarul sax nga koy waxtaanee, da nga koy téye ci sa biir, étudier ko, boo ñëwaatee xam fi nga juumoon dootoo fa jaaraat, waaw. Loolu
Est-ce que gëj a bëre bi tamit doxu ci, joué wu ci?
Non, du ci dara. Ñun bu ñu gëjee bëre, bu ñu gëjul bëre, chaque jour ñu ngi ci entraînement yi, ñu ngi ci mbër yi di entraîné di bëre, ñu leen di gunge. Loolu du ci dara.
Mais boobaak léegi am na fi ay booy yoo xamante ni, parce que man doon naa fi dégg sax ñu doon wax sa combat yaag petit yaag, non pas Petit Lo sax, dafa teel boobu ñëwaguma ci. Doon naa dégg ñu doon wax sa combat yaag Ñang Baalo, promoteur yi woo nañ la, wax nañ la ko, waaw wala déet?
Waaw, Ñang Baalo xanaa sama ginnaaw la bëgg a làqatu. Yi leen koy xaar boobu ba léegi kay, teel leen ma gone yi ma noq mag ñi, loolu doxul fii.
Non, moo ngi lee combat bi dafa doon taxaw.
Mais yile moo daw dem jëli Ardo, xaarul combat bi jàll.
Non, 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 yéen na xaar yile rek, lamb jaa ngi nii kay, lamb ji mooy dàq si àdduna. Loolu lekku yile la, du ma ko foqati, dama koy bàyyi ak booy bi rek, ñoom ñaar nañ bëre ba pare.
Kon daal su ma déggee mooy combat boobu moom waxuloo ci dara.
Non, na bëre ak yile rek, man moom nice.
Sa diggante ak Petit Lo.
Petit Lo, ah, na jël yoonam rek, moom mi ngi si yoonam, man maa ngi sama yoon, na jël yoonam. Man booyee du ma toog fi di leen tëkku, ndax def naa fi loo xamante ne nii du ma seen morom, du ma fi nekk di tëkkoon naan ay Petit Lo, ay ñang baal, ñooñu ay tuut tànk lañ. Isa may wax, man soo may wax damay wax si ponkal yi.
Waaw, non, dafa ndànk, man fii laa gis mbër mu daanu ba noppi di taamu koo wax mu ne bugguma.
Am naa si droit de, maay bëri de waaw.
Non, mais dañ lay tëggal combat, boo daanoo sax xam nga da ngay xaw a kii may tuuti chance booy, wala nga taxawaat sax booy ñëw.
Mais man laajuma, man daanuwuma, dem di daanuwuma ni ma warul daanoo, li ma war a def laa def.
Defet moom defet la rek nag, bul laal, defet moom defet la.
Waaw, mais tamit am na loo xamante ne ni man du ma ko ñàkk fayda, du tax ma def wala ma ñànki di ko def. Non, non, damay toog xaar li ma war a xaar, bu jotee ma def li ma war a def mu jeex. Yee.
Dama laa limal ñaari booy nga ne doo bëre ak ñoom. Yan booy nga gis moment bii ñu am jom, nekk ci yoon, doon jàmbaar, nga bëgg a jëflante ak ñoom? Pas nga may leen chance, mais nga bëgg a jëflante ak ñoom.
Modou Anta bu Thiès war na mën a ñëw ñu bëre, si defet la jóge, si defet laa jóge.
Anta mer la fanaanoo.
Làmbu jooj dafa neex, man it mer laa fanaanoo, buñ dajee exploit lay doon, loolu dafa neex.
Mais man gis naa yéen combat yu gën a neex, waxaatal ma xool ba xam sa xel dina ko dajam.
Alioune Seye Junior bu war na mën a ñëw ñu bëree. Waaw.
Papa Dia.
Làmb ju neex la, bu dee bëree leen tax a jóg. Talfa mii di coow coow lu bëri li, amul combat, awma combat, war na mën a ñëw ñu bëre.
Talfa gémeur la de.
Man laajuma fi loo xamante ne waruma ko laaj, ñi may laaj ñëpp samay naataangoo lañ, voilà.
Mais Talfa gémeur la, Talfa day géem ba géemaale nit.
Barki Yàlla, bu ñëwee ma géem ko ba géem ñi si ginnaaw. Ooy bëre ñoo leen dàq géem fop, bokkuñu sax li ñuy géem ak lu ñuy géem du benn. Barki Modou Moussa, bu ma jëlee ma géem ko. Billaay, amul werante sax, ba moo la gën a xam nu mu demee.
Bu la andiloon avance Talfa tey du fanaan.
Waaye ban fanaan, dama koy encaissé, barki Yàlla. Lamb la.
Fi mu toll, est-ce que xam nga ne ci wóor ko adversaire bu métti la nekk?
Boobu da loolu du ay waxi dara, maa ngi nii toog.
Mais dama ndànk, est-ce que doo wax ak Mansour tamit? Parce que Mansour fi mu toll nii bu téyee Talfa ñu ko wër adversaire, adversaire mënu am ba léegi tamit.
Mansour, bu dee adversaire ngay wëral Talfa, bu dee bëre rek moo ko tax a jóg, adversaire am a ngi nii. Man pare naa pour bëre ak Talfa, na ñëw ñu bëre.
Diggante jàmm gën ak Pikine dafa neex, jàmm gën ak Parcelles dafa neex.
Te loolu daa neex, barki Yàlla. Nee na gamer la kay, moo ngi nii, man maay jëkkëru bande yi, na ñëw. Bande yi maay seen borom Maay jëkkëru bande yi, maay Baye Fall bi, bande yi maay seen borom kër, man la ñuy liggéeyal.
Dégg ma nga ne yow yaay. Ñu am ñëw versé la.
Billaay walaay talaay, lu leer.
Mais combat boobu nag man gis naa ne combat du ko dàq.
Combat bu Combat bu neex la, bu logique la.
Bul laal Talfa.
Bu dee adversaire lañ koy wëral te laxasuñ ci dara, bu ñëwee ñu bëre. Man pare na.
Ku la seet si woon andiwaal avance du ko yóbbuwaat.
Du dellu, barke Serigne Bamba, du dellu. Du dellu de. Moom dase nañ stade sax, am nañ ñu jot a gém. Barke Serigne Bamba. Mais booy ba bu dëggalee boppam, maag moom lambu ji day neex, lambu ju neex lay doon. Waaw. Mais gars yi ñoo war a bàyyi affaire wiiri wiiri te ñëw ñu bëree.
Kon lamb daal teggi bi dafa mën a ñàkk.
Teggi bi mën na ñàkk kay, ndax yow champion nga bëgg a doon, yaa ngi entraîné ku dëgg bëccëg, waroo ragal dara, waroo ragal kenn. Man foofu laa ne, waaw.
Mais fi mu toll nii, ngeen baal ma, dañoo gis bi nga xamante ni mooy Siteu bëre na, coow li bëri na. Siteu fi mu toll nii yegg na ci biir VIP yëpp. Siteu kenn mënatu koo bañ ci làmb, ndax boo xoolee bi muy débuté ñëpp dañ ne woon matul mbër, mais boo xoolee ñi fi tuddee mbër yi, Siteu day jëflante ak ñoom jëflante bu doy waar. Waaw, mais nuyu naa la. Kii sama DG dama ko bëgg. Mais ku ne gis na ni muy jëflantee ak punkal yi. Fi mu toll nii Siteu boo ko doon utal adversaire wala nga ko doon jox, kan nga gis ne moom nga ko jox wala mooy adversaire potentiel wala combat moom tamit combat bu neex?
Waaw, mais Siteu moom ku ne xam na ne ba muy dugg si làmb ba tey dañ naan du mbër, matul mbër, amul lii, amul lee. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais kum si dajal tamit wan la ni moom mbër la, yow ba nga naw ak mbërëm. Mais kon seen c'est il est temps ponkal yi may ko sens, ku si mel ni Balla Gaye war na mën a may Siteu sens. Waaw, champion la nag, def na fi lu ne, mais booy bi da koy ñaan sens rek ci njekk nag, forcé wul, deful dara, da koy ñaan sens pour bëre ak moom comme ni ko magam yi may woon sens, waaw.
Mais dama gis ko ak Bombardier Bi ma ko posé question, ma ne ko parce que dafa ne dafa dem ba bëgg, dafa bëgg a noggatu ñaari booy. Reug Reug mooy première bi, deuxième bi Sa Thiès la waxoon. Mais bi ma ne ko dama gis, parce que nee na dafa bëgg booy bi am coow. Ma ne ko Siteu dama gis ne bu jógee waa jàmm gën jóg, te ku muy bëreel Siteu day jaay làmb ji. Mu ne ma pourtant wax nga dëgg, Siteu dama gis ne mooy copain wu Reug Reug la. Léegi bu Reug Reug ñëwee su ma ko dumaa ba noppi na ñëw moom ma noggatu.
Non, mais Siteu moom ku ne xam na ne làmb ji amul ku ko fi mën a may coow. Coow da koo indiwaale si làmb. Ba ma jegee ne bëgg na bëreeg Siteu, ñu nangul ko ko, waaye coow moom mënu ko may Siteu.
Non, nee dafa bëgg ko am coow moom.
Waaw, dafa bëgg ko am coow. Waaw, kon kay li muy wër mooy fii.
D'accord nga Bombardier ak Siteu?
Waaw, mais pourquoi pas?
Taille ak poids ak yow doo ci dara.
Non, yow xanaa yéen du ngeen yéen xanaa du ngeen yeewu.
Moom sama bët moom daa xaw a fulu. Man sama bët moom
Waaw, mais yéen damaa xamul fu ngeen ne.
Instant bi maa ngi ni jàmm gën. Bu duggee Abou Ndiassé.
Siteu mën naa bëreeg 200 kilos.
Fan nga teg loolu?
Waaw, man dama ko xam moo tax Siteu dañoo màggandoo ba defandoo lépp ba toll nii. Lu ma la wax si moom bindal téere la. Billaay wallaay talaay, Siteu ba muy bëreeg ponkal yi boobu amul sax taay bi mu am, amul poids bi mu am. Billaahi, loolu dañ war na alxuraan karim.
Comme fi mu toll nii, d'accord nga Siteu war naa ba ponkal yi ne ci làmb?
Waaw, mais kan la fi war a mën a bàyyi? Kan nga naan fii Siteu tollul nii wala melul nii boo war a mën a bëree kii? Kan la? Kan la? Siteu war na mën a bëreeg ñëpp. Lim confirmé na leen ko bërki dem, lim leen wan war na leen war naa mën a bëreeg ñëpp.
Fi mu toll lan ngay wax waa jàmm gën, lan ngay wax ñi nga xam te dañuy bëgg a takk ak waa làmb?
Waaw, dañuy wax ñu mobiliser wu rek jàppale Ndiassé gi samedi, Yàlla mooy ko ndam lu sedd guy, barke Seydina Mohamed. Ñu kon newaat nekk si liñ nekk rek. Waaw, jàmm gën moom ku ne xam ne moom boo laalee kii laal kee, di leen ñaanal ñoom ñëpp jàmm ak tawféex, waaw, ak taysiir.
Lan ngay waxaat booy ne leen ñu ñëw ñu bëri woo leen parce que dama bëgg nga am combat.
Bëri nañ ñëw ñu Woo naa leen 10 000 fois, bu ñu ragalee nag ñoo ma dul dégg, mais nii dégg nañ ma, xam nañ li ma wax. Làquma leen angale, olof laa leen làq.
Sa diggante Talfa moom laa
Na ñëw ñu bëre, pare naa. Waaw, barke Yàlla pare naa.
Tàggatoo.
Jeex na, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rek, sant Tarke Ndaay, sant waa Poste Thiaroye bu baax, sant waa Petit Mbao omo seen fay, di sant ak lu làmb yëpp, leen gërëm, leen wax ni namm naa géew bi nag, mais léegi rek gars yi namm nañ man, namm naa leen, mais léegi rek sama yaram a ngi xasan boobu ba léegi gaan bilaay. Waaw, mais léegi rek xëy na bu jotee dina yomb incha allah.
Gis ngeen mbokk yi, tey noonu la demee woon. Bu laal lañ seet si woon, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni ci la jógee ak li nga xamante ni mbokk yi moo def si carrière. Waaye ku ne gis na adversaire yi nga xamante ni mbokk yi lim na leen. Waaye combat nag du ko daax digganteem ak Petit Lo, digganteem ak Talfa. Waaye nee nag day ñaan saas day bëre ki nga xamante ni mooy Alioune Seye Junior, muy Papa Dia, ak ki nga xamante ni mooy nu mu tuddee waaye Modou Anta. Na ñëw ñu bëre parce que làmb boole leen. Amateur yi nag ak ñi nga xamante ni mbokk yi ñooy bëgg làmb, defe naa ne dégg nañ loolu. Waaye mbokk yi, di leen jox di daje beneen yoon ak yeneen mbër ci ETD Média. Adama, jaajëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.